Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi, asalaamaaleykum waa internet yi, asalaamaaleykum waa Sénégal. Tey ñu ngi ñëw ci Sam Sam 3, ci jigéen ju mun góor, jigéen ju gëm boppam, jigéen ju gëm lu muy def. Macha Allah, Yàlla defal ko ci jàmm ak salaam, mu mën lu muy def. Ñu ñëw ci Sam Sam 3, ñëw seet si soxna soosu di soxna Yaay Fall, di ñëw waxtaan ak moom. Waaw, soxna Yaay Fall, nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, kenn ku ne turam ak santam. Waaw, man de sopp Sëriñ Fall mii di Yaay Fall. Man maa ngi liggéey ci wàllu ñaan ak seet, muy loo xam ne tamit nag jële naa ci sama yaay, jële ci sama baay. Sama yaay nag daawul ñaan, mais amoon na ay tuuri boppam. Sama papa tamit xam-xam bi amoon na ko, mais daawul ñaan. Ma doon na ko muy ñaar. Ñetteel ba tamit mu feeñu ma ci sama ndaw ba nii ma toll nii ma di ko def.
Waaw, dëgg la Yaay Fall. Waaw, ñun ñu bëggoon a xam nag lan moo la ci tax a dugg ak tamit ban année nga ci dugg boobu ba léegi.
Waaw, dama ci tax a dugg mooy dama cee sonnoon trop, mu sonal ma ci, ma am ci wéradi goo xam ne nii su ma nanguutoon mën naa see jëlee leneen, ma daal di nangu, ndax loo xam ne lu ma jox la, du lu ma jëlal sama bopp. Ba ma ko commencé léegi nag si 7 at la toll, te maa ngi ci sama 30 at fi mu ne nii.
Waaw, d'accord Yaay Fall, ñun dañoo gis ne sa kër day fees ay nit, macha Allah, fu ne la ñuy jógee ñëw nga leen di ñaanal, te dama jàpp que ni xëy na buñ gisuloon lu nga leen di defal duñ fi ñëw, te yaa ngi sangat ay nit ci biir kër gi, macha Allah. Gis nañ tamit ñu feebar feebar metti nga leen di faj, ak âge bi nga toll, ba xam amul benn gàllankoor bu mu la indi wala.
Déedéet, amul benn gàllankoor bu ma indil, ndax loo xam ne lu ma bëgg la, lu ma jox la, ma nangu ko, fonk ko, di si ñaan nag ci daraja Sëriñ Fall bi ma gëm. Duma def lu bon, mais kun def lu bon dinaa ko dindi, kuy ñaan lu baax dinaa la ko ñaanal. Gëm li may def moo tax nit ñi di fi ñëw, waaw.
Waaw, soxna Yaay Fall, dama dégg ay jigéen di faral di wax naan diggante ñaan ngi sa yaa ci gën a gaaw, macha Allah, ndax jëkkër ak jabar na tàqalikoo, boo ci jógee, macha Allah, Yàlla def ci jàmm. Ku ñuy war a takk, ay nit war cee jug, war cee def lu bon, su ñëwee ci yow aajoom faju. Ma laaj la, loolu ngay liggéey noonu, ba xam si mbégte nga koy liggéeyee wala nan nga koy liggéey ba tax loolu Yàlla la ci dimbali muy antu?
Waaw, su ma koy liggéey moom dama ciy ànd ak mbégte bu baax, ndax lépp looy def te du lu bon rek danga ciy ànd ak mbégte, ndax ñaar buñ bëggantee te Yàlla rek tax, soo si ñaanee ban am, Yàlla la ci gërëm, fay la ci. Sëy bu nar a deñ tamit nga def ban juboowaat tamit, Yàlla da la ciy yokk waaye du la ci wàññi. Moo tax su ma koy ñaan damay ànd ak àll te dama ciy bëgg, ndax duma def lu bon.
Waaw, beneen question tam may laajte, dama dégg benn waay nee ma mu ngi jóge ba Mbuur, mu sonn torop na, faj lu nekk, fay xaas bu dul jeex, sonn ba bëgg a dee, mais ba mu egsee ci yow mu sonn ba ñëpp yërëm ko, mais Yàlla da ko defal tawféex ak jàmm gu baree bare, te loo xamante ne dañ ko def te danga ko dindi automatiquement. May laaj loolu noo ko dundee.
Waaw, loolu tamit jàmm boo gis am na fu mu war a jaar. Dafa jaar fu ne bay doog a ñëw ci man, ma dindil ko ko. Te tamit bi ma ko koy dindil gëmu ko woon, ndax ne dem na fu ne, mu ne dëkk dëkk bu ne dem na fa. Mu ne kon lu boole kook man. Bi mu ñëwee nee na ma dan maa boole yow, waaye nag dinaa waslu àq rek, waaye xam naa li dañ, ndax fu ne dem naa fa. Ma ne ko waa kon baax na, nañ si jublu. Bi ñu si jubloo, yaakaar naa ci 15 fan la mat, mu delluwaat ci liggéeyam. Du ci man nag, ci suñu borom la ak Sëriñ Fall bi ma yaakaar.
Waaw, d'accord. Mbokk internet yi ñëpp a ngi koy dégg, soxna Ndeye mu sëñ Fallou moo tey dañoo ñëw këram di waxtaan ak moom. Moo am lu mu teg suñu loxo ci liggéeyam ak lu ko Yàlla dénk, te chaque jour bu ci liggéey Yàlla da ko ciy jàppale. Ah, di naan soxna Ndeye mu bëgg sëñ Fallou, di ko laaj ne ko nu mu def ak ay clientam yuy jóge Europe ak ñu nekk fii Sénégal.
Waaw, ñiy jóge Europe moom xam nañ kan mooy bëgg Fallou, ndax kenn laa si njëkk a ñaanal, mu wane la maag ñëpp.
Ndax koo ñaanal tey mu gis ko, mu won la keneen, waaye koo ñaanal gisu ko, keneen du ñëw. Yëf yi moom du kenn, yow yaa jaay sa bopp ñu jënd la. Waaw, am naa ay clients ñu nekk Europe yu bari, am na ay clients yu nekk fii, dëkk ak dëkk fu ne laay dem. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax ci lii may def.
Waaw, soxna Ndeye, ñoo ngi laajte ñaata feebar nga mën a faj yoo xamante ne Yàlla may na la ci barke Sëñ Fallou, nga wax ñu ñaata feebar nga mën a faj.
Waaw, man de maa ngi ñaan ci barke Sëñ Fallou, li ma mën a faj mooy ku feebar boo amul cancer duma ko faj, cancer duma ko faj, duma faj jabet, duma fajit sida, duma fajit koo xam ne ni dafa judduwaale doonut góor, duma ko faj, déedéet. Waaye yeneen feebar bu ne mën naa ko faj, waaye yooyu duma ko faj, waaw.
D'accord, ñoo ko déggandoo, nee na du faj yenn jàngoro yoo xam ne dañu ko judduwaale, waaye jàngoro bi nga xamante ne def-def la yoo xam ne judduwaale woo ko, Yàlla may na ko ci. Kon ñu ñoo ko déggandoo. Waa soxna Ndeye, maa ngi laajte ñu nekk Sénégal fii nga xamante ne mënuñoo ñëw, seen tànk dafa diis, buñ la woowee téléphone ñaata nga leen di seetalee?
Waaw, bu dee seetu Europe moom maa ngi koy seetee 2000. Waaw, bu dee Sénégal gi maa ngi seetee 1000 francs soo ñëwee. Bu dee Sénégal kii tamit nga nekk di ma seetloo ci portable, maa ngi koy seetee 2000. Man bëgg Fàllu la.
Waaw, d'accord, bu dee Sénégal la nekk, bu ñëwee nga seete ko à 1000 francs, bu dee dafa munta ñëw nga fay seetee ko 2000. Ka nekk Europe nga koy seetalee à 10 000 francs. Ah, ñoo ko déggandoo kon. Waa soxna Ndeye, maa ngi laajte yow ci ndox ngay seetee wala ci petta wala ci suuf?
Waaw, man nag ndox laay seete. Man moom ci ndox laay seete. Kaas lan ma njëkkoon a jox, kaasu huit bu ataaya, ma am ak moom 2 at, ñu nangu kaas bi jox ma leget. Ci ndox laay seete, waaw.
Waaw soxna Ndeye, ñu ngi lay laajte kan nga mus a faj, nga faj ko ba pare jëlee ci xol bu naqari?
Waaw, loolu nag Yàlla dogal gu ko. Ku ma mës a faj mosuma saa jël xol bu naqari, ndax man ku may faj rek yéene laay faje ak yow, ci defit ndimbal suñu borom rek. Alal taxut may sonn ci doomu aadama, yërmaande tax may sonn ci doomu aadama.
Waaw, beneen question bi ñu lay laajte, kan nga mës a faj ba pare am ci mbégte goo xamante ne ndax la nga bëbët bëgg ko, Yàlla dimbali la ci? Kan nga ci mës a faj, Yàlla defal la ci jàmm jooju noonu, nga mbég ci, am ci mbégte bu baree baree bare?
Waaw, loolu de moom suñu borom mu ci dimbalee, fajaguma kenn ba am ci loo xam ne dañ naan ma wéruma wala gis naa ci leneen. Jàmm rek nga ciy gis, du ci man nag, ci suñu borom la.
Waaw soxna Ndeye, ñu ngi laajte comme sa papa ak yaay daaw ñu faj, léegi yow ñoo bëggoon a xam yow faj bi fan nga ko jëlee yow.
Waaw, sama yaay ay xàmb la yoroon, daawul faj, moom da ko yoroon rek ci boppam. Sama papa daawul faj, mais dafa amoon xam-xamam. Lii nag lu ma feeñu la. Bi may feeñu nag booba maa ngi boot sama ñaareel bi doom, mu def ma wéra di xel ndax ñàkk nangu gi ma ñàkkoon nangu, ndax boobu laa gën a doon xale. Waaw, ci laa ko jëlee, waaw.
Ah, kon ñoo ko déggandoo, nee na baayam Yàlla da ko defoon am xam-xam, waajuram bu jigéen Yàlla defoon ko mu yor ay xàmb, Mais daaw ñu seet, mais moom mi di xale moom la Yàlla defal muy seet di ñaan, te boobu ba léegi ba mu ko dalee def ba léegi amu ci benn gàcce. Yàlla nga ko ci dimbale, mu ngi ko ci defal sutura. Ñoo ko déggandoo, macha Allah.
Waaw, léegi nag maa ngi leen sant, di leen gërëm, di leen wax jërëjëf, di ñaan Yàlla defal leen tawféex ak wér ak man dooleel seen liggéey mu jëm kanam ba lépp lu ngeen ci bëgg sa borom defal leen ko. Man mii di ñaan it Yàlla may ma wér gu ma mën a ñaanale doomu aadama yi, te képp ku fi ñëw Yàlla na Sëñ Fallu faj say aajo. Jërë ngeen jëf.
Waaw, léegi soxna Ndeye, dañoo bëggoon na xam sa numéro téléphone, nga jox ko nit ñi nga xamante ne amaguñ sa numéro, ñu mun leen ko partager. Ku ci itteewoo rek mu jéem a jokkoo ak yow di la woo.
Waaw, sama numéro mi ngi 77 340 64 18 mooy sama numéro.
Waaw, d'accord, boobu mooy sa numéro. Sa beneen numéro bi nekk 78 450 03 69. Ñaari numéro yooyu ngay jokkoo. Waaw, d'accord, ok.
Ci woo di nga ma jot, soo ma jotut di nga jot kun naan soxna Sofi, waaw.
Waaw, d'accord, incha Allah. Ndax soxna Sofi moom mooy sa secrétaire wala mooy sa?
Waaw, sama secrétaire la.
Waaw, d'accord, kon.
Sama rakk la.
Dëgg la. Waaw, kon ñoo ko déggandoo. Boo jotul soxna Ndeyum Sëñ Fàllu, di nga jot soxna Sofi muy mbëkk néegam. Bu ko defee ko ci jokkoor rek di nga mën a jokkoo ak soxna Ndey, sa aajo faju, macha Allah, ci kàttanu borom bi.
Ak noo ko bëggee rek ci jàmm, bu soobee Sëñ Fàllu dina faju. Duma def lu bon nag, lu baax rek laay def, waaw.
Ñoo ko déggandoo waa Sénégal.